Kuréel la buy yëngu ci mbirum ut jàmm, saxal jàmm, rataxal diggante yi. Ñu nekk fii tey nag fii ci Pikine pour def sunu sensibilisation. Activité bi dafa bokk ci activité yi ñu commencé woon déjà ci benn projet bu ñu tuddee police de proximité. Projet bi nga xam ne dañ ciy liggéey pour rataxal diggante takk der yi ak askan wi ndax yokk kaaraange gi. Puisque feebar bi dafa dugg ci fii Sénégal te mu ngi am ay jéego yu doy waar, lu ñu bëggoon a def, lu ñu waroon a def ci projet bi, ñu ne nañ ko tegagum, ñu yëngu ci lii parce que moo ëpp solo instant bi nii, mooy sensibiliser population bi, ñaax leen ñu gën a jël seen disposition pour feebar bañ leen bañ a dal seen kaw.
Tey li waral bés bi mooy tey dañoo taxaw ngir def campagne de sensibilisation jëmee ko ci communauté bi, ngir wax leen naka la ñu war a moytoo lii nga xam ne mooy feebar bi lëmbe àdduna bi, muy coronavirus. Alors ci loolu moo tax tey ñu def caravane boo xam ne dana wër Pikine Ouest, ànd kook waa WANEP, ànd kook mairie Pikine Ouest, ànd kook les membres du CCC pour waxtaan ak askan bi, gën leen a ñaax ñu jël seeni matukaay ci li nga xam ne mooy feebar bii di coronavirus. Te ci loolu ñett yi nga xam ne daanaka moom la ñëpp di wax, muy li nga xam ne mooy tax ñu moytu coronavirus, muy nit ñi raxas seen loxo ba mu set ci raxas ci anam bi gën a rafet, nit ñi takk seen masque saa su ne, nit ñi it di moytante, di joxante distance, muy ñett yoo xam ne buñ ko saxoo rek bu soobee Yàlla danañ moytu coronavirus. Sur ce, maa ngi sant bu baax sunu partenaires yi nga xam ne mooy WANEP Sénégal, ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner pour que projet bi mën a taxaw tey, ak le maire de la commune de Pikine Ouest, Pape Gorgui Ndong, ak l'ensemble des autorités, le sous-préfet, le commissaire de police qui est l'un des partenaires bi nga xam ne ñun tey ñoom moo tax ñuy sonn, muy fexe ba askan wi ak police lëkkaloo ba lépp luy insécurité mu jóge fi. Waaw, li tax ñu fas yéene jox ay dons police mooy ngir gën koo dimbali ci taxaw bi nga xam ne mi ngi koy taxawu askan wi, parce que lii muy def defu ko ngir ñoom, mais dañ koy def ngir aar askan wi pour que lii di coronavirus mu jóge fi. Moo tax ñun dañoo taxaw pour dooleel leen, may leen kattan, dimbali leen ci li nga xam ne jumtukaay la ci as lu mu tuuti tuuti pour ñu mën a wax dëgg Yàlla gën a continuer aar askan wi te it pour feebar bi jóge fi.
Le WANEP, voilà, ak commissariat de police bu Pikine, et que ñuy amal tey benn caravane de sensibilisation au niveau de l'arrondissement de Dagoudane ci lu jëm ci wàllu xeex mbas mi. Donc muy ñu koy tuddee coronavirus, muy Covid 19. Donc ñu rafetlu bu baax initiative bi te di ñaax population bi encore une fois de plus que autorité sanitaire yi au niveau national li ñu joxe ci ay mesures préventives, mesures barrières par rapport ak virus bi, que nit ñi fexe ko respecter fii ci au niveau de l'arrondissement de Pikine, mais au niveau aussi du département de manière générale et au niveau du Sénégal. Parce que loolu mooy permettre xeex bi nga xam ni gouvernement bi mi ngi koy xeex virus bi, xeex bi yemb, xeex bi gaaw, virus bi gaaw fi génn. Aussi tey mu tombeek ñu am opération yoo xam dañ koy def ci marché yi pour interdire lépp loo xam ni vente la sur la voie publique. Mu tombeek caravane bi, je pense que c'est un heureux hasard, il faut ñu rafetlu ko. Et encore une fois de plus ñuy wax waa WANEP ak projet COPS bi que ñi ngi ak ñoom, ñi ngi ànd ak ñoom, dinañ ànd ak ñoom ci liggéey bi et que nañ continuer ci voie bi, dina permettre que population bi gën a conscient ci li nga xam ni mooy li ñu war a taxawee par rapport ak xeex lii di coronavirus fii ci arrondissement bu Dagoudane.
Solo mun ko saluer tey mooy responsabilité bi nga xamante ne acteur bu ci nekk jëlal nga ko sa bopp, comme tey le comité consultatif communal bi nga xamante ne tey sunu xarit, sunu rak di Boubacar Mbeng moom moo ko jiite, am activité boo xamante ne tey ñoo ngi koy def jëmale ko ci pàcc pan bi nga xamante ne moom moo ëpp importance ci wàllum xeex coronavirus bi, muy sensibilisation. Sensibilisation boobu nag daa am loo xamante ne moom moo ci jiitu, mooy information, communication ak formation surtout. Loolu ñu gis ne conseil communal de la jeunesse, lii di Croix-Rouge, lii di acteurs communautaires yi, lii di nga xamante ne tey mooy personnel médical bi, di les autorités municipales.
Ànd nañ wax dëgg Yàlla autour du comité communal force Covid 19, taxaw taxawaay boo xamante ne am nañ sañ-sañ mën a wax ci biir commune bi ne wax dëgg Yàlla am nañ un plan de riposte boo xamante ne ñoo ngi koy doxal ci biir commune bi. Jamono yii ñu nekk nii nag, am na loo xamante ne nemmeeku nañ ko, muy les cas communautaires. Cas communautaire nag, réponse communautaire. Loolu moo waral it ñii nga xamante ne tey moom mooy le projet WANEP ànd ceeg le conseil consultatif communal, ñoo ngi def sensibilisation ci gox ak goxaat yi nga xamante ne am na ci biir commune bi yëpp. Ma leen di saluer, di leen di encourager, exprimer leen aussi sunu disponibilité ba mu mot sëkk ci accompagner toutes les initiatives yu mel nii.